Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës. Bokk na ci lu ci nar a gën a fës, coowal suuf jibati foofee ca Sébigar. Collectif bi di nekk ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo foofee ca Sébigar la ñoo sàkku, bokk na ci ñu jox leen seenub kër. Ñoo ngi toll ci 500 way jur ya nga xamante ne nag fi mu ne nii seen suuf dañ koy daal di puusante diggante mairie bu Sébikotane ak bu Diamniadio. Ante ak nu mu mënti demee, sàkku nañ ci la nga xamante ne moom mooy attek njiitu réew mi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono, tailleur yu nekk foofee ca Thiès la ñoo sàkku, bokk na ci seen ñaareelu reliquat bi nga xamante ne nag dañ ko defaroon ay masque ci vague bu njëkk bi ci Covid 19 bi. Loolee nag ñoo ngi ko daal di xayma ci 60 million ci suñu koppar, di ko toppee jaraafu dëkk Thiès. Ñoom nag jàpp nañ ne buñ leen joxul seen koppar googi, lépp lu ñu gis foofee ca Thiès rek nañu xam ne ñoom la, ndaxte nag mënatuñu dëkk ak ñàkk a jot seen koppar googe. Ci boobu jamono itam, matériel gi nga xamante ne dañ ko def ngir rek daal di taxawal centrale électrique à gaz bu nekk ca Malicounda, loolee ñu daal di ko xayma ci 120 mégawatt. Niki tey jii, directeur général bu Senelec daal dina ci am ab visite ngir rek daal di xool matériel googee ñu koy daal di daloo ca port autonome bu Ndakaaru. Gis nañ ne itam toll na ci juróom-ñaari groupe électrogène. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar lu ñuy waxtaane, bokk na ci wàllub wax sa xalaat lu jëm ci wàllub njàng beeg njàngale bi, ak itam la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub mbas mi, coowal suuf bi jib wala boog saa su ne muy dellusiwaat ci li nga xamante ne moom mooy ci réew mi. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Assane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk àllarba yemboog 16 ci weeru décembre atum 2020. Yooyu xibaar ñu toore ko ci collectif bu ëmb ña dëkk ca Sébigar. La ñu sàkku bokk na ci seen kër ya nga xamante ne dañ ko jël. Loole nag moo ngi dox diggante mairie bu Sébikotane ak bu Diamniadio. Gis nañ ne itam am na ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey foofee ca impôt et domaine, ñoom ñoo daal di def li ni mel ci seen kàddu, jaay ko ñeneen, ba tax rek ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu daadu ci àddu, ndaxte gën gaa néew 500 borom kër ñoo fa daal di loru. Dañu teewlu ki leen jiite di Moussa Diouf ci micro Sud FM.
Dañu demoon am ay parcelles yoo xam ne mairie Sébikotane da ko doon joxe à partir de 2007, 2005 la tàmbalee sax. Léegi ñu ci bëri fayoon nañu, demoon nañu ba fay ordre de recette yi, maanaam la ñu waroon dem na, ñi joxe nañu 30,000. Donc pour ñu jox ñu ay titre, jox nañu ay kayit yoo xam ne préfet ak maire Sébikotane ñu signé ko, Abdoulaye Diouf ak préfet bu Rufisque. Léegi bu ñu ko joxee, ci diggante bi autoroute ba jàll fa, préfet ba ne woon Rufisque ne nañu arrêté liggéey bi, bu kenn tabaxati, ñu arrêté. Ci diggante bi itam mu am jafe-jafe entre maire bi ak waa dëkk ba, parce que borne yi ñu defoon ci suñu parcelles yi, waa dëkk ba dañu ñëw toj ko ba ñu dem ci yoon. Jeneen ji lu ci toppaat muy benn jafe-jafe bu doxoon dox diggante mairie Sébikotane ak mairie Diamniadio, parce que mairie Diamniadio dafa ne moom moom foofu, maire Sébikotane jëm ne moom moom foofu. Mais bu ñu dajee, maire bi dafa ne jox nañ ko, delloo nañ ko Sébikotane. Léegi la ca nekk mooy bu ñu gisee maire bi, ñu ne nag ñun suñu ay terrain fu ñu ne dañu fekk ñu fa tabax. Maire bi xamal ne moom du moom, bokku ci, te ay service am bokku ci. Su fekkee am na ñu muy nekk, waa Sébikotane la ak waa service impôt et domaine. Gis nañu préfet, bu ñu gisee préfet itam wax ko, jooytu ko, mu ne moom yëgul woon problème bi, waaye dana ca dox. Depuis boobu nag doxu ci dara. Dem nañu gisi DSCOS aussi, nee nañu ñooñee am nañu ay bail, te ñun suñu këyit daanaka 2005, 2006, 2007, 2008 yu ci bëri ci lañ ko date. Te ñooñu naka la ñu mën a amee ay këyit loo xam ne état moo ko joxe, préfet signé ko, commission nekk ci? Loolu mooy suñu jafe-jafe. Lu ñu bëgg mooy le chef de l'état, parce que lu war a mat ay junni famille ñoom ñoom moom foofu. Ñu ci bëri, ñenn ñi seen borom kër faatu na, parce que dañoo yàgg di épargner ngir xëy na ñu am fu ñu am dëkkee ak seen njaboot. Malheureusement mante ne lu war mat junni nit am nañ fa ay parcelles. Léegi nag lu ñu bëgg mooy ñu jox ñu suñu ay parcelles. Loolu la ñuy ñaan ñu teg ko ci yoon, parce que këyit yu ñu am, maire bu wax ne suuf si suufam la, te këyit yu ñu jox reste valable. Kon donc xaw ma nan beneen mairie naka la mën a ñëwee jël suuf soosu jaay ko. Léegi nag ñu jox lu ñuy laaj, ñaan daal autorité, à tàmbali le président de la république, mu jàppale ñu, ñu delloo ñu suñu ay terrain, tout simplement. Loolu la ñuy ñaan.
Di kàddu yi Moussa Diouf mi jiite collectif ñu yeewu foofee ca Sébigar, di sàkku ñu daal di leen jox seen parcelles yooye nga xamante ne fi mu ne nii dañ ko daal di jël foqati seen loxo jaay ko ñeneen. Loole tax ñu daal di yëkki yooye kàddu.
Grève ba nga xamante ne amut àpp la ñuy waajal ni fii lekk 25 fan ci weeru décembre gile. Ñooñu ñu ko xamle di transporteur routier yi ak intersyndical bi nga xamante ne moom mooy paralysé lii lee di transport lourd bi. Niki 25 fan lañ ko fas yéene def. La ñu mettit lu bokk na ci saa su ne police yi di leen di dogale ak leen di racket. Bokk na ci itam ger gi nga xamante ne ñoo ngi koy nemmeeku foofee ci wàllu pesage camion yi ci lii ñu duppe Afrique pesage ak yeneen i jafe-jafe. Sàkku nañ ci njiitu réew mi mu daal di ci dugal loxoom ngir rek ñu daal di ci am ab saafara. Gora Khouma moo nekk secrétaire général Union des transports routiers, Union des routiers du Sénégal, ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Dañoo amoon lu naqari, bari lañu nag lu ñu naqari, mais dañ cee tànnoon ñett rek, ndax buñ ko réglé boo ëllëgee ñu laajal leneen, mais naqaru su transport bari. Ñu ne léegi problème tracasserie bi, addu kalpe bi ci tali bi, ñun dañoo soxla ku ñu contrôler, ndax réew bu ñu ko contrôlé wul moom réew anarchie la. Mais dañu bëgg bépp alkaati, bépp gendarme buy taxaw ci tali di contrôler oto na yore reçu. Bu infraction amee, infraction dafa am tarif. Infraction benn bu nekk bokku sa morom. Nga ne ko: monsieur kat, tarif baa ngi nii, infraction bi nga def lii lay kaay, mu fay, nga jox ko pièce am, xaalis bi dem ci keesu état. Ñun amuñu problème, on n'a pas demandé autrement. Mais du ñu am reçu, ay attestation lañu yore, attestation yoo xam ne nga dugg ci télécentre yi photocopier ko. Boo ñëwee ñu la téye infraction, nga ñëw ñu la defal la 24 heures, nga war a dem Tamba, nga ne non, mënumaa dem Tamba ñëw ci 24 heures. Kon lu fa sës, même bu la laajul yaa koy jox. Boo déggee ñu ne corruption ñaar a koy def, mais dafa am lu ko waral. Bu la joxee attestation te nga bëgg a yóbbu say pièces, yow yaa koy jox. Boo ko joxee mu jox la ci këyit. Kon kan moo ko def? Du ñun de. Douane da ngay indi sa camion, foo lu fekk ñu la jox ñu 25 000 baa nga dépassé, ñu fay contrôler. Mais tegul fenn. Oto boo xam ne bii jàpp nga ne lii drogue nga ci biir, boo joxoon 1 million tamit da ngaa war a tax immobilisé pour ne serait-ce que mu sécurité Sénégal. Mais duñ ko def. Jox ma 25 000, nga jox ñu la demal, joxoo ko ñu la wutal manœuvre nga wàcce ko. Mais kooku du liggéeyu. Man bi ma xamee loolu, man bu ma yebee drogue damay joxe 25 000, 25 000 jaay ko. Loolu damay tirer attention réew mi na léegi douane 25 000 lay laaj, ku ko jox ñu la demal, ku ko joxul ñu la wàcce ko. Afrique Pesage du Sénégal ka ci bokk. Dañu ne ay machine day baax ak bon. UEMOA dafa wax ne oto benn bu nekk ak li mu ko may. Am na oto yoo xam ne may na leen 40 tonnes, am na oto yoo xam ne may na leen 50 tonnes, am na oto yoo xam ne benn bu nekk la may. Mais oto bi nga xamante ji góor moo koy dawal, ñu ne oto bi wuru passé 40 tonnes ba passé 50 tonnes. Man ba bañ a juum, ma yeb 38 tonnes à la place de 40. Bu ma ñëwee ñu ne ma da ngaa ëppal. Bu ma demee ba xam ne ëppalu ma, ñu ne waa ëppaloo, waa kaay fay 2000 francs. 2000 francs pour lan la? Ñu ne non, ëppaloo, mais entretien machine bi, parce que machine bi day yàqu. Ñu ne ñun suñu bu ñu entretien suñu oto la ñuy entretien, mais nekkuñu fi di entretien ay machines yoo xam ne bu ñu sañoon Afrique Pesage dee. Kon président de la République fi ñu si Afrique na génne budget di def entretien machine bi. Machine yi dañoo amul fiabilité.
Grève bi, ndax mën nañu xaarandi yeneen plan d'action?
Noppi nag, pour l'instant daal ñi nga yem ci wàllu grève bi. Grève bi nag boo xam ne bi xamoo kañ lay jeex, doy na doy na foog sëkk sëkk plan d'action.
Yan oto ñoo bokk ci grève bi?
Poids lourd. Bu ñu sañoon nag ñëpp bokk ci, ndax tracas ñëpp a ko bokk, mais pour l'instant poids lourd ñoo ko moom. Bu ñu sañoon nag ñëpp bokk, moom koy illimité rek, am lu ñu bëgg rek.
Tailleur yi nga xamante ne nag ñoom ñooy yeew foofee ca Thiès, mer ba fipp la ñu jëf demale ko ci li nga xamante ne moom mooy seen jaraafu dëkk. La ñuy sàkku ci moom bokk na ci reliquat bi nga xamante ne moom la ñu defaree woon ci seen masque yi ni ki première vague bu Covid 19 bile. Loolee ñoo ngi ko daal di xayma ci 60 million ci suñu koppar. Ñoom nag jàpp nañ ne lépp lu ñu gis ca Thiès rek fekk fay ñu leen seen koppar, ñoom ñoo ko def. Ni ki tey ji la ñu janoog way taskatu xibaar yi, ñu teewlu kenn fa ñoom di Ndiaga Wade, moo nekk président d'honneur regroupement tailleur yu nekk ca Thiès, ci micro Babacar Ndaw.
Bu ñu demee ba njëkk a def suñu point de presse bu njëkk bi, jóg taxaw manifester, mu gis loolu, mu débloqué benn somme plus de 40 millions, joxe ko avance. 40 millions yooyu mu nekk presque 40 % si lim ñu ameel. Loolu mënul fay sax fournisseurs yi. Ba tey tax na tey jii boo gisee entreprise yi ñu yore, benn entreprise mënatu see liggéey ndax sa fournisseurs yi wóolootul la, ndax nangootul laa jox dara. Coono boobu ñuy dund nag tey jii, loolu moo tax ñu jug taxaw ni dinañ si yëkkati suñu kàddu, Sénégal yëpp dégg nañu. Li ñuy def nag mooy dañuy alerter kilifa yi nekk si dëkk bi. Ñu ngi siy jiital président de la République, ñëw Thiès di wax gouverneur, préfet, nañu taxaw Talla Sylla nañu fay suñu xaalis, suñu 60 millions. Bu ñu ko fayul, lépp lu mu ko jaral pour mu bañ ñoo fay, ñun jaral nañu lu ko ëpp fuuf pour mu fay ñu suñu xaalis.
Te nag mënuñu toog liggéeyatuñu, ñoom ñu nekk seen mairie bee di liggéey, chaque weer ñu percevoir seen salaire, ñun mënuñu jot dara. Taxaw suñu entreprise yi di tëj, Senelec di couper suñuy courant, suñuy kër mënatuñu joxe dépense, tax ku ne xam ne jamono bi ni mu toll. Loolu nag moo tax tey ñu jug di alerter. Bu ñu jugaatee, du benn menace wala boo xam ne mën nañu tax a taxaw wala tere ñoo tere def lu ñuy def. Loolu moom na leer ci bopp ñëpp. Dinañ ñu fay suñu xaalis si nii wala mu fay ñu ko si nële. Loolu nag bala ñuy jug taxaw di defaat lenn, dañuy alerter Sénégal yépp, nañ ñu dégg tey jii ni ñun li ñu war a def, def nañ ko. Wax na ay kilifaa ngi ci dëkk bi taxaw di seetaan loo xam ne bis bu jugee ñu taxawaat nag di wax naa ni waroon nañoo def lii, waroon nañoo def loolu, nañ xam ni béy wees na mbuus. Waaw, alerté nañ fan war a alerté, wax nañ ñin war a waxal, nan ñu jox suñu xaalis, entreprise yi commencé doxaat, nit ñi commencé liggéey. Foofu la ñu toll tey jii. Buñ ñu ko joxul nag, ñun dinañ jug def la ñu war a def pour ñu jox ñu suñu xaalis. Bépp moyen boo xam ne mën nañ koo def pour ñu jox ñu suñu xaalis, dinañ ko def. Loolu exclure dara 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 ba dara jeex. Bépp lépp loo xam ne buñ ko defee dinañu jox suñu xaalis, pare nañu pour def loolu.
Loolee di kàddu Ndiaga Wade, moo nekk président d'honneur tailleur yu nekk ca Thiès, di sàkku ci seen jaraafu dëkk mu daal di leen fayub seen koppar lu toll ci 60 million ci suñu koppar ci masque ya nga xamante ne ñoo ngi ko doon def ngir rek daal di ko séddale nit ñi ci mbas mi. Mbas moomee la ñuy des ni ki tey ji Croix Rouge ak service d'hygiène départemental ñoo daal di boole la nga xamante ne moom mooy seen loxo ngir rek daal di fexe xeex loole foofee ca banlieue bu Ndakaaru. Ñu daal di ko amal ay poudre ak désinfecté marché syndicat, gare routière bu maraîcher. Loole nag ñu daal di ci ànd ab yee nit ñi, di leen ñaax ngir rek ñu gën a takku li lee di takkoog li lee di li nga xamante ne moom mooy geste barrière yi. Ci noonu dañuy teewlu lieutenant Bou Touré, chef brigade départementale bu service d'hygiène ca nekk ca Pikine, ci micro El Hadj Moussa Thiam.
Service national de l'hygiène bu Pikine nag dañu organiser tey benn sensibilisation, sinon benn opération de masse. Opération de masse boobu ñu ngi ko def ak suñu naataango, suñu xarit waa Croix-Rouge, pour ñëw tey ci marché bi pour assurer d'abord la sécurité alimentaire, parce que selon le rapport de l'OMS, boo jëlee 600 millions d'habitants, benn nit sur 10 saa ñu consommer ay aliments yi nga xamante ne c'est impropre à la consommation, dañuy feebar. Donc ci loolu noonu nga xamante ni day créer plus de 200 maladies bi nga xamante ne day jóge ci biir buy daw ba ci cancer, te muy rey plus particulièrement ñi nga xamante ne ñooy les jeunes enfants, parce que 125 000 ci ñooñu da leen di lor par année. Initié ci par la même occasion la sensibilisation ci jamonoy mbas bi nga xamante ne moom lañ ne, muy la sensibilisation par rapport aux mesures qui ont été édictées par le ministère de la Santé et de l'Action sociale, notamment le lavage des mains, la distanciation sociale ak li nga xamante ni moom mooy le port de masque, parce que seetlu nañ ni marché bi ñii ngi takk, ñii takkuñu, mais dañ leen di ñaax pour ñëpp di takkandoo masque. Occasion boobu dañuy defaale ay désinfection, comme bu ñu demee tey ci ngoon dinañ dem ci gare yi nga xamante ne gare clando yi ñoo fay gaare. Sur ce, bu ñu eggee dañuy désinfecter oto yooyu nga xamante ne ñoom ñoo nekk sur place. Di jaajëfal délégué mi nga xamante ni moom moo ñu dalal tey. Deuxième vague bi ñu ngi koy wax déjà mi ngi fi, parce que boo seetloo amoon na ay jamono yi nga xamante ni wàññeeku woon na bu baax a baax a baax, mais au fur et à mesure ñuy avancer ñuy seetlu ni mi ngi ñëwaat. Donc recrudescence baa ngi fi. Loolu tax gën naa tax ñu dugg tey ci biir marché bi, ci lieu public yëpp bu commune bi ne biiru Pikine, à l'occasion dans l'arrondissement de Dagoudane, nga xamante ne dañu def marché yëpp au fur et à mesure ba keroog ñuy matal marché yi. Ñooñu tamit continuer di waxtaan ak ñoom rek, parce que xamal leen ni mbas mi lu am la, feebar baa ngi fi, kenn ku ci ne na nga def li nga xamante ne dina tax doo loru, parce que boo ko jëlee dugg sa kër, automatiquement di nga loraale ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal. Donc sur ce moo tax ñuy pousse nit ñi.
Ci noone Thiès la ñuy des, foofee ca la ñuy dellu. Foofee itam gis nañ ne lépp lu jëm ci wàllu mesure barrière yooyu Kenn daal di ko fonk, rawatina ci njeexitalu at gile, Babacar Ndaw.
Donte jawriñ bi yor wàllu wér-gu-yaram mi ngi wax ne kaw Covid mi ngi yokk bu baax a baax, jàpp nañ ne sax diwaan bu Thiès mel na ne askan yi ba léegi am na ñoo xam ne yëgaluñ ko seen yaram. Tey jii am na ñoo xam ne masque moom takk duñ ko def, lu mooy daal bërëb yi nga xamante ne moom mooy banque yi, foofu dañ la koy forcé. Lu ko mooy yeneen bërëb yi moom lii di dispositif sanitaire bi ñu si bare sàmmante wuñ ko, muy si bërëbu jàngukaay yi wala yeneen service yi sax gisatuñ fa thermoflash wala booy dugg raxas sa loxo. Ba si tey jii xew-xew yi nga xamante ne moom mooy am si kër yi ba léegi mi ngi wéy, muy ngénte yi, dëj yi ak yeneen xew-xew, ba si ay jàng ñu ngi koy nemmee ko fii si Thiès. Terrain football yi waxi noppi, nit ñi ñu ngi koy fréquenté. Ñu bare tey jii dafa mel ne sax yëguñu ne way kaaraange yi ñu ngi si biir dëkk bi. Lu mooy daal bus transport yi, bus tata yi ak taxi yi moom dina leen arrêté, nemmee ko xool ñu takkul masque. Looloo waral ñi nga xamante sax ñoom ñooy artistes ak ñi yëngu si wàllu caada ak aada si Thiès taxawal seen collectif. Ñoom nee nañu nag duñu nangu ñu leen di tëj nekk ñu leen ko defee woon si xaaj bu njëkk bi bi mbas bi duggee si réew Sénégal. Yëglu nañu wax tey jii jëriñ bi yor wàllu biir réew mi na xoolaat arrêté boobu. Yemuñu si ñoom, nee nañu dañu bëgg eggale seen ay activités ngir mën a dundal seen njaboot, am seen sutura. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Sud FM.
Ci wàllu politique la ñuy àddu foofee ca Kaolack. Farando Aminata Touré ñoom nag la ñuy gis bokk na ci nit ñi daal di fexe dox jàmm digganteem ak kile di Macky Sall, ndaxte gis nañu nag amut leen la nga xamante ne taxawu ko kile di président Macky Sall. Mamadou Camara.
Ci biir APR ñu ngi laam-laamee diggante président Macky Sall ak Aminata Touré, dëgg la am déet? Waaye fii ci Kaolack, militant yi bokk ci APR, soppeek am di jàmm yi, ñoom ñu ngi ñaan président Macky Sall mu xool démb.
Baye Thiam Ahlan, ñu naan ma Baye Thiam Cheikh Mahamad Nazir, responsable APR Medina Baye Kaolack. Mooy diggante présidente Mimi Touré ak président Macky Sall, diggante la boo xam ne diggante bu yàgg la. Biñ demee ba fi stade bi nag ñuy toll, muy am leneen loo xam ne mel ni ne seytaane moo yore ay tànkam. Waaye président Macky Sall, ku ne xam ne jiwut présidente Mimi Touré lu bon, Mimi Touré itam jiwut président Macky Sall lu bon. Président Macky Sall na xoo jigéenam, na xoo xaritam, ne waxtaan rek mooy li nga xam ne mooy solution bi, ndax ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne président Macky Sall taxaw na ko ci réew mi, waaye ki nga xam ne itam taxawaay présidente Mimi Touré am ci wetu président Macky Sall. Président Macky Sall na oo jigéenam, toog ñu waxtaan, ndax ku ne xam ne deuxième mandat président Macky Sall bii luñ ci dajut amul. Lu mburu di daj ci taal rek daj nañ ko pour président Macky Sall am deuxième mandat. Mimi Touré, dëgg dëgg yàlla, yàlla def na ko mu nit koo xam ne fa mu ne woon di fa liggéey amoon na fa teraangam. Xam nañ ne Macky Sall, président Mimi Touré du ko xas, du ko wax lu ñaaw, ndax ñun xameewuñu loolu. Am na ñoo xam ne dañ jàpp ne comme bu wàccee dafay nekk di wax. Yàgg nañ ko di ko fal di ko wàccee te kenn mos a dégg baatam. Nekk na directrice de campagne am, ndax 2012 moom la jëloon tekk ci wetam, yàlla may ko ndam, mu génn génn bu rafet. À 2019 tam moom la jiitaloo, mu nekk ci kanamam, mu nekk directrice de campagne am, yàlla mayaat ko ndam. Mooy président Macky Sall na waxtaan ak xelam. Mimi Touré moom itam na dama xelam.
Militant wu APR yu bari fii ci Kaolack ñu ngi ñaan kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore parti bi ca fa mu gën a kawee, ñu jéem a rataxal diggante président Macky Sall ak madame Aminata Touré, su fekkee ne diggante boobu dafa ñagas. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Ca boobu jamono yi itam daal dinañ daloo niki tey ji matériel gu am solo ngi nga xamante ne moom la ñu fas yéene taxawale centrale électrique bu gaz ba ca Malicounda. Ci xayma 120 mégawatt lañ ko fas yéene amale. Directeur général bu Senelec nag daal dina am ab tukki nemmeeku niki tey ji fii ci port autonome bu Ndakaaru ngir rek daal di daloo juróom-ñaari groupe électrogène yi ñu jàpp ne nag bokk nañ ci jumtukaay yooyu. Pape Demba Bitèye, ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Dañu ñëwoon tey fii nii xool ci machine yi nga xam ne moom lañ indi pour centrale bu bees bu ñuy war a defar Malicounda. Centrale bi sax, construction bi commencé na, parce que partie génie civil bi yëpp pare nañ ko. Léegi nag moteur yi dañu ñëw nii, benn moteur bi dem na, mu des fii juróom-benn moteur yi nga xamante ne nii moom la ñu war a yóbbu. Loolu nag dafa toll ci programme bi nga xamante ne nii bu ñu amee léegi production bu doy, président daf ñu sant ne nañ jublu nag léegi ci nan la ñuy def ba wàññi njëg yi. Wàññi njëg yi nag, pour ñu yegsi si, il faut ñu am ay machines yoo xam ne lu ñuy defaree courant bi moo gën a yomb. Bu ko defee, dépense yu ñu doon def ci wàllu combustible bi pour togg courant bi dina gën a wàññeeku. Et que léegi bu gaz bi ñëwee, nga xam ne c'est un programme important pour Senelec ak Sénégal, ñu wax programme gaz to power, dina fekk suñu machines yi yëpp nga xam ne moom lañ yore ci parc bi mun a pare, ba nga xam ne bu gaz bi ñëwee rek dinañ ko mun a utiliser.
Gaz boobu sax damay wax ne dinañ ko commencer fii ak avril, ndaxte bateau bii ngeen gis seen ginnaaw, à partir d' avril moom dina ñëw commencer fonctionner à gaz ak centrale Bel-Air bi nga xam ne moo nekk fii nii ci suñu ginnaaw. Léegi beneen étape bi nag mooy que ni ñu fexe ba wàññi njëg yi. Yooyu nag bu ngeen gisee programme bu toll nii, si loolu lay bokk, nga xamante ne nii bu ñu ñëwee am ay machines yu am doole, yu dëgër, yu économique, coût yu ñuy defaree courant bi dina gën a wàññeeku, te loolu bu soobee Yàlla dinañ ko mën a delloo si consommateur. Waaw, machines yi moom, centrale bi 120 mégawatt la ak 20. Techniciens yi bu ñu évaluer contrat yi, parce que lii privé mooy ñëw indi xaalisam defar centrale bi def si lépp. Léegi bu ñu ko xaymaa mu ngi toll si 101 milliard yoo xamante ne nii investissement bi yëpp def nañ ko foofu au niveau de Malicounda, et que yaakaar nañ ne fii ak at bi di jeex centrale bi dina mun a fonctionner ñëw dugg si réseau Senelec.
Niki tey ji itam foofee ca chambre wala boog tribunal bu chambre criminelle bu tribunal bu grande instance ba ca Mbour, ci 10 mbir ya nga xamante ne dinañ ko fa atte, juróom-benn yëpp dañoo laale ci mbirum drogue ak jëfandikoo ko. Ñaar ñi atte nañ leen ba noppi ba daal leen daan tegub daan. Ñeneen ni nag ci la nga xamante ne moom mooy ndorteelu ubbi teeg tribunal boobee nag lañ leen a fas lañ leen a teg seeni daan. Li ni mel nag ñoo ngi ko fas yéene woyal ba 18 ci weeru décembre gi ñu nekk foofee ca tribunal grande instance bu Mbour. Moustapha Sall.
Mbirum drogue di sinébar fës na lool ci àtte yi nga xamante ne moo am fii ci chambre criminelle bu Mbour. Juróom benn mbir yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kanamu chambre criminelle bu tribunal bu grande instance bu Mbour, ñeent yi day infraction yooyu la concerné, ba tax na ñu daal di mën a jàngat ne Mbour nekk na célébé yoonu trafic de drogue wala wàllum sinébar gën na fee fës lool. Juróom benn nit yi nga xamante ne topp na leen ci mbir moomi lee daañu jàkkaarloo ko attekat yi nga xamante ne ñoo nekk ci chambre boobu lee. Tey jii sax am na ñaar ñu nga xamante ni ñoo ubbi baal bi, maanaam ñoo door chambre criminelle yi. Ñoom day tribunal daal dina leen daan, donte sax bokkuñu lan leen daan, di Assane Ndoye ak Amadou Ka. Ñi nga xamante ne tey bi ñu taxawee ci kanamu àttekaay yi, bi ñu leen càmbaree, laaj leen ba ñu tontu, tribunal nee na ñoom li ñu leen di toppee def nañu ko. Moo tax kenn ku njëkk gi ñu daal di koy tëj 2 at, ki ci topp ñu daal di koy tëj 5 atu kaso. Donte procureur bi moom li mu waxoon mooy ñu tëj leen 15 atu kaso ak liggéey sañta bañ ñoom ñaar ñëpp. Ca gannaaw ba nag bi nga xamante ni avocat yi leen di layal wax nañu mbir ma daal xaw naa woyof ci ñoom lool, ndax chambre criminelle yi bàyyi na leen ci délit bi nga xamante ne ni ñu ngi leen ko doon toppee, mu bokk ci association de malfaiteurs, maanaam àndandoo defandoo ay njombe, daal di nangu ne wàllu sinébar bi moom ñooñu moom yëngu nañ ci bu baax a baax, tax na mu daal di leen ciy teggi daan. Gannaaw mbiri drogue yooyu lee, yeneen ñaari mbir yi nga xamante ni moom moo ca topp, ñaar yépp maanaam mbirum faat nit la, benn bi di homicide involontaire, bi ci des di wàll mbirum meurtre. Chambre criminelle nag door nañu ko fii ci tribunal bu grande instance bu Mbour, danañ ko jeexal ci 18 fan ci weeru décembre gi ñu nekk. Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Moustapha Sall, ñun itam ñu jeexale xibaar yi ci communiqué conseil des ministres bile. Njiitu réew mi moom moo ko daal di jiite. La ca jiitu ci kàddoom, daal dina sàkku ci gouvernement bi ñu daal di fexe nas ay pexe yu bees ak it fexe lépp lu jëm ci wàllu kaaraange gi, ngir rek ñu daal di xool ak ana nees la ñuy def ba daal di fexe dakkal lépp lu mu jëm ci wàllu law gi muy law li la di mbas mile. Ci noonee sàkku na ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wërgu yaram ci mim réew mu daal di fexe ubbiwaat centre de traitement des épidémies du CTE yi, fexe itam bépp personnel santé yi nga xamante ne dugaloon nañ seen loxo ci xeexu mbas bile, ñoom ñëpp ñu daal di dellusiwaat, daal di yokk la nga xamante ne moom mooy service urgence yi ak réanimation yu nekk ca biir hôpitaux yi. Ci noonu itam président de la République daal dina addu ci loi de finance bu projet de lii la di atum 2021 ci vote Assemblée nationale. Noonu itam njiitu réew mi daal dina ci yëkki ay kàddu rafetlu doxalin gi nga xamante ne Assemblée nationale daal dina ko doxalee foofee, ci teewaayu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu finance budget, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu liggéey ak dialogue digganteem ak relation institution yi. Président de la République itam daal dina sàkku ci gouvernement bi ndikk nekki atum 2021 dañ ko war a fexe jagleel lépp lu jëm ci wàllub soqaliwaat koom ci biir réew mi, sépp fexe itam doxalaat lépp lu jëm ci wàllub mode fast track nu mu ko duppee ci lii di PAP 2A, di programme bu yees boobee nga xamante ne da ko fas yéene doxal ngir rek daal di yëkkati lépp lu jëm ci wàllub koom ci mim réew. Noonu itam daal dina sàkku ñu daal di doxal lépp ci doxalin wu sell, transparence, la nga xamante ne moom la ñëpp bokk di affaire publique yi.
Fexe itam lépp lu jëm ci wàllub marché public yi ñu daal di ko doxalee nu mu ware ak it loi bi nu mu ko daal di tëralee. Moom ci njiitu réew mi daal dina sàkku itam ñu fàttali leen, fàttali ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di tabb ne seen liggéey ñu daal di ko accès ci gestion axée sur les résultats du GAR mi nga xamante ne nag moom moo jiitu ci priorité yi nga xamante ne moo ngi ci gouvernement bi. Président de la République daal dina informer conseil ne bi itam ne daal dina saytu synthèse rapport 2018 2019 yi nga xamante ne ARMP daal dina ko fësal. Ci noonu itam rafetlu na délai bi nga xamante ne ñoo ngi ko ca daal di amal ci consommation crédit yi ak itam li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub délai de paiement marché public yi, maanaam gën gaa néew 71 fan ginnaaw bi nga xamante ne ci wàllub norme 3 weer lañ ko daal di xaar. Lu weesu loolu itam, président de la République sàkku na ñu daal di soppi, wasaare ko ci suñuy làkk réew yi, lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub programme d'inclusion financière, maanaam ni ñuy daal di saytoo lépp lu jëm ci wàllub koppar jaarale ko ci xarala yu yees yi. Fexe itam daal di tàggat jigéen ñi ci wàllub éducation financière, ndaw ñi ak it ñëpp ña nga xamante ne dañuy yëngu ci fànn boobee, rawatina ci mutuelle d'épargne et de crédit yi. Noonee la ko daal di yëkkee niki tey ji ginnaaw bu muy amal li la di conseil des ministres. Njiitu réew mi itam daal dina sàkku ci gouvernement bi ak itam ña nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci fànn boobule ñu daal di fexe wéyal, gën a dëgëral waxtaan bi dox diggante syndicat jàngalekat yi. Fexe itam atum ren ji mën a bañ a am bépp yëngu-yëngu ci wàllub njàng bi ak njàngale bi, rawatina ci diggu dóom mi ak it njàngale bu kawe bi. Njiitu réew mi itam daal dina sàkku ci gouvernement bi mu daal di fexe yaxanal dépense yi nga xamante ne ñoo ngi ko fay def, daal di fexe itam lépp la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu payooru bourse yi ñu daal di ko jox te waxtu bu mu waree te ñëpp mën cee jot, du am benn sikki sàkka ci fànn boobule, rawatina ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub université ak centre des œuvres universitaires. Président de la République nag bu muy jeexal kàddoom àdduna ci mbirum ndox mi, saa su ne muy andi coow, rawatina ni ñuy séddale ndox mi ci dëkk kaw yi. Daal dina sàkku ci jëwriñ gi ñu dënk lépp lu jëm ci wàllub ndox ak assainissement mu daal di fexe xayma bi nga xamante ne moo ngi ko fay def mu daal di ko wéyal, wante nag la mu fa jot a fekk ci as baax mu daal di ko dëgëral. Noonee la ko daal di sàkko ci jëwriñ gi nga xamante ne moom la ñu dënk lépp lu jëm ci wàllub séddalib ndox, fexe itam ba dëkk kaw yi fépp fu nekk daal di am la nga xamante ne moom mooy ndox mu sell te nu mu waree. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Assane Thioune mi fetoon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye Thiaré ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.